Sëriñ Bara Dolly Mbacké, ginnaaw bi mu tukkee ab diir, Sénégalais yu baree bari gisuñu ko woon, ma nga woon cib tukki ca bitim réew. Ba mu ñëwee nag la yor ay dossiers yu baree bari. Bi ko Sénégalais xoolee nag, ñu gis si daal dossier la ca nekk mooy mbiri ngóor jigéen yi ne ci Sénégal daal la bëgg ñu criminaliser ko. Yanoon nag mbir yóbbu ko ca taabalu président Assemblée nationale. Ginnaaw ba mu génnee, yëkkati nay kàddu, ñu déglu ko dellu si waat.
Dafa am fan yi si ginnaaw loo xamante ni annoncé war naa ko ni woon incha Allah dinaa jëpp déposé li nga xam mooy proposition de loi jëm si li ñuy criminaliser ngóor jigéen. Yàlla dogal na fan yëpp dama nekkoon bitim réew. Bi ma ñëwee démb, comme promesse la boo xamante ni dañ ko waxoon ñun askan wi, man ak Ousmane Sonko, actuel premier ministre, ak coalition Yewwi Askan Wi ak coalition Wallu, dige woon ko engagement boobu noonu, il faut que ñu matérialiser ko. Loolu moo tax tey le 24 juin bi ma xëyee tey 10 heures, ma ñëw fii ci li nga xamante ne mooy bureau Assemblée nationale, ci table président assemblée, déposé fa li nga xamante ne mooy proposition bi moo nekk nii. Parce que ku ne xam na ni Sénégal li nga xamante ni maanaam moom la mooy suñ cosaan ak suñ aada, mooy mbirum góor jigéen mi ngi ñuy bëgg a sonal. Te fan yi si ginnaaw ku ne gis na benn député France bu ñuy wax Malison, Ousmane Sonko invité woon ko mu ñëw ni moom mooy député bi am njëkk a déposé loi ngóor jigéen ngir ñu daganal ko France. Loolu nag bi ma ko déggee dama am déception ak naqar. Loolu moo tax en tant que doomu daara, en tant que kilifa diine, nekk député, ma nekk député bi nga xamante ni ci année bi nekk maay ki njëkk a déposé loi ngóor jigéen pour ñu criminaliser ko fii ci Sénégal. Te jàpp naa ni ku bëgg maanaam fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wétli te lii néeg bi du leen boole. Loolu moo tax may lancé appel mboolem député yi fi nekk, muy bokk Benno Bokk Yaakaar ak ñu bokk ci Yewwi Askan ak ñëpp, ñu mobiliser wu comme que procès urgence la, ñu jéem ko jàllale nu mu gën a gaawee pour ñu criminaliser, coow la jeex, ñu kenn ku nekk jàlle feneen.
Voilà, mi ngi noonu. Kon kooku mooy Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, Assane Mesre. Ñu bari nag ñu ngi doon bind naan sëñ bi xamul turu ki fi ñëw naan Malison Malason, waaye lu mu ci mën a doon daal, ki mu bëgg a wax xam nañ ko, Mélenchon la bëgg a wax. Kaddu yi la yëkkati buntu Assemblée nationale ginnaaw bi mu jébbalee ab lettre am.
Waaw, am na solo Sohibou. Xam nga moom ab député la di war di gis dara ci penc mi di ko yóbbu assemblée, mais su ma sañoon daal mu defoon ñi nga xamante ni dañuy yar seenu jur ci àll bi, ñu ñëw sàcc ko, chaque jour ñuy pelante du mujj fenn, wala kuñ ci pelanteet buñ la jàppee yóbbu la. Balaa dara xew nga ñëwaat, wala sax mu ñëw ni la ba ma fayee temps ma indi la sàcc bi wala ma indi la sa jur. Yooyu yëpp di am, ñu bind ko yóbbu ko ensemble, ñu fexe mu réglé wu. Ñu boole si loolu sàcc yi ñi nga xam ne dañuy tëdd bu guddi ñu ñëw fëgg seen kër génn leen.
Vol de bétail bi criminalisé nañ ko ba pare.
Ban?
Vol de bétail bi li ngay wax.
Lan mooy vol de bétail?
Loolu loo wax léegi? Lan nga wax léegi?
Mooy sàcc yi.
Loolu criminalisé nañ ko.
Loolu mun kon musul mu xam ne doxut.
Yàgg na.
Lan moo tax doxut?
Ah waaw, loolu xëy na dañ ko laaj nguuru président Sall tax doxaluñ ko.
Sàcc criminalisé guñ ko, déedéet.
Yàgg na. Assane, criminalisé
Sàcc yi jàmm ji ñu am amoo ko.
Waaw, mais dama ne may xam nga d'accord naa, mais dama ne criminalisé nañ ko.
Non, buñ ko criminalisé woon, dama la sàcc yi jàmm ji ñu am amoo ko.
Sàcc.
Waaw.
Assane, sàcc yi ña nga nungu sin de.
Wallaahi sàcc yi jàmm ji am amoo ko.
Sàcc yi ñu gis.
Sàcc yi nga xam ne ñu ngi sàcc jur gi si àll bi. Sàcc yi nga xamante ni dañuy yor ay 4x4, 4x4 bi mosoo gis ñu ne jàpp nañ ko. Sàcc yi nga xam ne buñ xamee ne borom xaalis nga dañuy ñëw fëgg la, ubbi la, génn la, palper sa kër, sàcc dafa nekk. Jàmm ji ñu am laax amoo ko. Bët bu set nga dégg ñu ne jàpp nañ sàcc bi, buñ ko yóbboo, buñ demee plainte ko ba léegi Kan?
Ki ñu rey Kaolack barki dem yëgu ko xanaa? Sàcc bi ñu rey Kaolack.
Ñu ko rey police.
Ah.
Damay laaj.
Assane.
Te ñan ñoo ko rey? Ginnaaw criminalisé nañ ko kay, ñoom xanaa ñoo war a am droit rey.
Assane, police nan lay.
Damay laaj ñan ñoo ko rey laa.
Yow koy laajoo, da ngaa tudd.
Dama ne ñan ñoo ko rey, police wala?
Déedéet, yow da ngaa war a ñan ñoo ko rey rek.
Waaw, déet, bu dee ñun ne ñun waruñoo rey kenn, rey la wuñu buñ ko criminalisé.
Bu dee ñi nga tudd nag.
Waaw, kon bu fekkee criminalisé ko, xaj na ñooñu ñoo war a rey.
Non, criminalisé du rey, du tudd.
Lu mu doon?
Tudd baatu rey.
Criminalisé mooy lan?
Yaa déet déet.
Damaa laaj man ba léegi xam ma, xam nga damay laaj lan mooy criminalisé.
Waaye léegi Assane, yow léegi lan laa la laaj?
Déet, man yaa ma fa àgg fii ma egg si fii, yaa ma fi indi.
Déedéet, da ngaa tudd baatu.
Non, non, yaa ma fi indi de.
Déedéet, xaaral.
Hélas ngi nii, gaa yaa ngi seetaan, yaa ma fi
Déedéet, xaaral, da ngaa tudd jur gi man la. Pourtant yow mënoon nañoo jubóo bu yàgg, dama ne rek criminalisé nañ ko, boobu da ngaa waroon a jàll.
Waaw, man la kañ lañ ko criminalisé?
Ci nguuru président Macky Sall.
Waaw, man la kon doxut.
Waaw, acca demal.
Ndax sàcc yi la ëpp jàmm.
Waaw, d'accord.
Te dafa war a dox. Kon loolu luñ war a doxal la ci réew mi, ñu xam ne criminalisé nañ ko, ñu jàpp ay nit ñu ci crime, ñu xam ne ñii criminalisé nañ ko. Ku rey nit ñu rey la, moom sëriñ bi na ko bind yóbbu ko. Ku sàcc ñu dagg sa loxo, sëriñ bi na ko bind yóbbu ko.
Waaw.
Ku njaalo ñu rey la. Waaw.
Ku
njaalo na ko sëriñ bi bind yóbbu ko. Yooyu yëpp na ko boole. boole Ñu rey la nga dee xatit.
Maanaam ku njaaloo ñu rey la.
Boo amee jabar ñu rey la, boo amul jabar ñu door la 100 yar. Waaw.
Boo amee jabar dañ laa war a rey. Xattit samp sa bopp bi ni kii njaalukat la. Boo amul jabar ñu dóor la 100 yar. Yu lislaam man mi naa dóore.
Kuy dóore yow?
Yow di nga fi ne bay dóore.
Man mi insha allahu rabbi dinaa dóore.
Yow
Gaa yi seetaan moom ñu bari rey dañ leen di rey nañ leen.
Assane, yow ñii seetaan seen yoon.
Xam naa leen. Waaye man dinaa dóore benn. Kon loolu il faut que ñu yóbbu ko ensemble. Beneen bi, jafe-jafe yi nga xamante ni am nañ ko, ñu bind ko yóbbu ko ensemble. Mais mbiri góor jigéen, damaa bëggoon ñu jël ko ñu teg ko nee, doxal réew mi ba sa kanam.
Ñu teg ko nee mooy lan?
Non, damaa xam ne mbirum góor jigéen amugu fi, maam kii yoogu fi problème, indi fi problème amugu ko fi.
Waaw, dañuy bañ lii raam dem ci ñag bi.
Waaw, ñu xaar ba mu jéem a raam. Mais bu fekkoon ne mbiru góor jigéen amoon na wala doon na raam wala kii woon na problème, fi mu nekk nii bi ñuy ñëwee ak ñii niñ doon doxee ak radical gi ñu wane woon si mbirum góor jigéen ak yooyu, man am naa yaakaar ne ñoom dugg gi ñu dugg si réew mi rek xaj na mën naa régler loolu. Mën naa régler loolu. Léegi nag kon bu fekkee ne ñi ñëw nañ, ñu mel ne ñoom dañoo ragal mbiri góor jigéen, ndax am na ñoo xam ne dañ leen di nappe loolu, ki dinañ yóbbu ensemble projet de loi bi, yéen fi waxoon mbiru góor jigéen, yéen nangam nangam, maam day mel ne dañ napp gouvernement bi si mbiri góor jigéen. Maam opposition bi nga xam ne ñi ngi ñëw, acte boobu lañ bëgg a ñëw jaxante te ñi leen gën a bañ góor jigéen. Mais ñii nag bu ñu doxee doxin woo xamante ni góor jigéen ñi duñ leen ñeme, loolu rek doy na sëkk. Kon mbiri criminalisation góor jigéen man ànduma ci. Man laa wax.
Yow?
Waaw.
Àndoo ci.
Ànduma ci.
Maanaam foo ko teg?
Non, dama ci àndagut fi réew mi toll nii.
Ah, yenn luwaa ni dañoo bëgg a aaye mbir yi, maanaam mu sévère tar ci ku koy def.
Mais damaa xam ne critères yi nga xamante ni moom nga mën a dajale pour jàpp ab góor jigéen ni kii ab góor jigéen la, critères yooyu ñun ñiti lislaam mënuñu ko am. Ñun ñiti lislaam, ñun jullit yi mënuñu ko dajale.
Mais góor jigéen ñi, Assane, ñu ngi ci dëkk bi.
Non, waaye ñun mënuñu ko dajale. Xam nga ñun lislaam dafa am fu mu ñu tënk.
Ci naka ci tënk?
Fi mu nekk nii sëriñ bi boo nekkoon dama jàpp ab góor jigéen andil ko, mënu la koo andil.
Sëriñ ban?
Sëriñ bi bind projet de loi bi.
Moom.
Ndax ab sëriñ la, si lislaam la tënku, li ko lislaam sant mënu la andil góor jigéen.
Non, sëñ bi nag Assane, boo ko tënk ci lislaam, maanaam lan mooy lislaam dafa yaatu nag Assane, mooy lépp.
Ah, xam nga dañ la njaalo bala nga ko tuumaal nit, da ngay dem ba fekk kuur gi si gënn gi muy dugg ak a génn. Nga gis ni kuur gaa ngi dugg ak a génn, nga bàyyi ko fa kuur gay dugg ak a génn, nga daal di dem wooye ñeent nit, ñett nit ñu mel na yow ñu la gën a maandu. Ngeen ñëw taxaw yéen ñett ak moom muy ñeent, kuur gaa ngi dugg di génn. Ngeen ni kii njaalo.
Waaw, Del wax rek bàyyi li ngay
Waroo leen a woo.
Ah.
Waroo leen a woo, da ngeen a war a daje.
Gis nga ko.
Déet.
Te bokkul.
Dégg nga, gis nga.
Gis nga ko de, xam man woo laa doon jàpp ta far waroo leen a woo.
Waaw, li nga doon def.
Xam man woo laa doon xalaat.
Waaw, li nga doon def.
Far waroo leen a woo faf. Xoolal, faf waroo leen a woo sax. Maam yow da ngay ñëw fekk kuur gi si gën gi ngay seetaan.
Sa loxo bi nga koy def, Assane.
Ah, ci boog.
Non.
Léegi kon da ngay ñëw fekk kuur gi si gën gi.
Assane, baal sa si.
Waaw, léegi kon da ngay ñëw fekk kuur gi si gën gi ngay seetaan.
Waaw, léegi wax nga ko benn yoon nit ñi
Sa moroom it sa moroom it dox ba yam ca di seetaan, sa moroom dox ñu yam ca ba muy ñeent. Ngeen ni kii njaaloo la jàpp yóbbu. Comme que loolu lépp mënuñoo am nag, te ñun ay nit yi diine lañ. Kon nañu jàpp sunum réew daal, li koy defar mooy lu baax ñi ngi ci, nañ ñëpp defar rek mu baax. Voilà, waaye criminalisation
Waaw, xam nga li nga comparé Assane, ñaar yooyu.
Benn la rek ak mbon la rek. Mbon moom mbon la rek, ñu si dëxëñ rek. Joxal Non, jurut comparé, jurut xàjjale, mbon la rek ak mbon la.
Waaw, da ngay déglu sama raisonnement.
Góor ak góor guy sëy kay njaalo la, ndeyu ñaaw teef yi la. Kooku njaalo mënu fa am.
Waaw, est-ce que xam nga Yow xam nga fu ma jëm.
Non, da ngaa bëgg ni lee affaire njaalo la, waaye lii affaire yi góor ak góor la goo xamante ni.
Déedéet, waxee ma foofu.
Non, da nga ko bëgg a xàjjale.
Déedéet, da nga maa war a déglu
Non, il faut nga xàjjale ko. Su ma la bàyyee da nga ko xàjjale. Sama ñaar yi ma wax, su ma la bàyyee da nga ko xàjjale, te waroo koo xàjjale rek. Mbon la, mbon la, joxal hélas.
Non, man dugguma foofu ngay dugg de.
Non, waaye da nga ko xàjjale.
Non, ni nga comparé ci njaalo gi laa la wax, li tax man la bokkul. Man mën naa am ma bañ a mas a dox ba yem ci ñaar yu njaaloo, loolu jafe comme ni nga ko waxee, mën naa am mu jafe. Maanaam loolu lépp lislaam dafa civilisé te bëgg a muccal nit ki am sutura.
Waaw.
Mais mbirum góor jigéen nag Assane bokkul de. Ab góor jigéen da nga koy gis mu dox ci jëfinam ak waxinam ak ci colam, nga xam ne kii ab góor jigéen.
Déedéet, mukk si àddina.
Yow Assane.
Mukk.
Waa xaaral Assane, xaaral Assane.
Non, bu dee lislaam Bañ naa loolu.
Waa xaaral, diglu, waa diglu.
Ousmane Sonko sax nee na ba mu ñëwee di signé, looloo taxoon mun leen lii da si kii, ndax nit ki mën naa am melokaan boobu ngeen jàpp ni
Waa diglu. Waa diglu, waa xaaral Assane moom, waa xaaral rek dama lay wax.
Ay affaire yi macci tuñ ak rocci tuñ.
Xaaral Assane, non, xaaral, waa xaaral rek, bul
Ay affaire yi wax di regeju ak mbon la rek ak taamu ko bon, ay wax di damm mbi takki fer.
Waa léegi Waaw, maanaam xam nga yow man dama lay déglu te déglu woo ma.
Non, damaa bëgg nga xam ne loolu noonu boo si dóoree nit wala nga
Non, man li ngay wax dóoruma ci nit de. Dama déglu ma wax rek.
Waaye Criminalisation bi da say Yow mii buñ la jàppaloo góor jigéen ñi, da nga jàpp ñu bari te duñu ay góor jigéen.
Déedéet, déglu, dama ne la. Déedéet.
Ndax aw doxin waroo ko see xam.
Man déedéet, Man sa baat damm jigéen taxut ma jàpp la, say cër lambax taxut ma jàpp la.
Waaw.
Waaye dama ni la melokaanu góor jigéen yow xam nga ko.
Kon lu tax nga jàpp? Ma melokaan Déet, non, mais mënu ma ko siise ni góor jigéen la.
Man xam naa ko. Du ay wax, du ay wax ak ay lappax lappax, yow xam nga ko, man xam naa
Non, dama ne man mënu maa siise ni kii góor jigéen la. Bu fekkee damaa tënk si lislaam. Bu dee nag damaa
Yow te nga envoyé ma fee fan ab góor jigéen bu wàcc otom di mbiij.
Waaw, waaye man waxuma la góor jigéen la de.
Waaw, léegi Lu tax nga envoyé
Dama la envoyé ab, dama la ko envoyé rek noppi. Waxuma la góor jigéen la de. Damaa gis melokaanam jaaxal ma. Mu yor aw taat wax dafa dëng di wiñi wiñi wiñi, ma am mu jaaxal ma, ma envoyé la kese, mais néew ma la góor jigéen la.
Waaw.
Melokaan waa ma jaaxal, mais waxuma la góor jigéen la de. Man góor jigéen mënu ma koo xam ndax teguma sama bët kii góor jigéen la. Dafa am fu ma lislaam tënk te du ma ko tinkirtiku. Joxe hélas.
Maanaam tey daal lislaam tënk na la.
Tey tënk na ma.
Ah.
Jox ko.
Baax na. Alaaji, bu ñu fayee micro yi après ma nettali benn anecdote bu ma daloon maa ngi moom. Bu ñu paree ñu ko ñu comparal kooku noonu lan la. Dégg nga?
Man xam ma. Liñ ñu wax daal Man daal liñ ñu wax Man daal bu ma leen gis ma leen gis ñuy sëy mënu ma leen a wax ni ay góor
Waaw, léegi daal léegi bu micro yi fayee. Léegi yow xam nga ne nga xamoo. Léegi bu micro yi déglu rek. Waaw, déglu rek, bu micro yi fayee Alaaji dinaa la nettali benn anecdote maa ngi moom ak keneen ak ñeneen, ñu xool ba xam ndax loola lan la. Ay dof dof lu Alaaji, noo gisee sëriñ bi Mbàkke yanu na yëf yi yóbbu ca buntu assemblée na ca bureau président de génn def déclaration.
Waaw, sëñ Abdou ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Waaw, xam nga sëñ Abdou moom ndaanaan la. Ñëw na fexe na ba coow li romb mu ne naa ci xëccaat coow li ba mu ñëw ma nuuru ci.
Ndaanaan. Dafee nekkul woon.
Waaw, daal di paccax paccax ci ndox mi, tis tisal nit ñi.
Dafee nekkul woon.
Ba ñëpp yëg ni ñëwaat na. Waaw, donc fexe na daal ba la romb mu indiwaat ko.
Mais
Maanaam moom bis yi la xëccaat indiwaat ko.
Mais dafee nekkul woon.
Pour léegi nag def li nga xam ne moom la bëgg a def. Waaye tamit góor jigéen moom li Assane wax sànq am na loo xam ne dama koy partager moom, coow li moo ëpp jëf ji ci biir kii bi, maanaam coowal góor jigéen moo ëpp li ngay gis góor jigéen, maanaam boo déggee ñuy télé yekk yi day mel ni góor jigéen yi ñu ngi wala ngi bu baax ci dëkk bi, te loolu demeewu ni, comprendre nga, parce que y a trop de coowal góor jigéen, dafa bari lool lool lool, te ñu bari ñi koy yëkkati xeex ko taxut ñu jóg, dañ koy politiquer, comprendre nga?
Ko wax sax.
Waaw.
Maanaam dañuy dem ba yëg ni ñi ngi bëgg a xewi ñu indi coowal góor jigéen pour xew, comprendre nga?
Si.
Yooyu mooy yi nga xam ni moo fi ne. Man nag bu fekkee ne dafa yóbbu projet de loi pour ñu voter ko, loolu defe naa ne am na ñu ko fi defoon, am na ñoo xam ne jógoon nañ ngir def ko.
Ñoom la, ñoom defoon nañ ko. Ñoom defoon na ko, defoon na ko.
Waaw, député yi nag soppeeku guñ, bañ demee dañ leen a gàntal, te même député yi ñoo fi ne. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag ci jamono jiñ toll nii ñoom liñ war a def mooy xaar ba beneen assemblée ñëw. Comprendre nga? Bu beneen assemblée ñëwee, comme que député yii fi nekkoon ñoom ñoo lànkoon na ñoom duñu ko def. Léegi nag yeneen député buñ ñëwee ñu dugal projet de loi boobu, defe naa ni dana jàll. Te mbirum góor jigéen xeex ko gouvernement bi mi ngi ci.
Mi ngi ci.
Waaw, parce que xeex góor jigéen son yi bu xam nga li njëkk mooy lan?
Mooy
Fexe mënal sa bopp ci wàllu dund, mën a yor sa bopp. Comprendre nga? Loolu mooy li njëkk pour nga mën a xeex góor jigéen.
Mënal sa bopp.
Waaw, boo seetee réew yi nga xamante ni bi yépp kenn yebu leen, dañoo mënal seen bopp ci wàllu góor jigéen. Réew yi ñu koy jañax yépp dañoo mënalut seen bopp, moo tax ñu leen koy jañax. Yaa ngi dégg? Léegi nag gouvernement bi yoon wi nga xam ne bi ci la jaar, man jàpp naa ni président Macky Sall ba mu ne pare guñu boobu bu liggéeyoon Sénégal tey bu ñëwee dañuy ñëw rek criminaliser ko, parce que dina fekk ñu mënal sunu bopp.
Waaw. Si.
Yaa ngi dégg?
Si.
Parce que boo seetee li ñuy xuppee réewu Afrique yi mooy bu ngeen ko nanguwut ñu arrêté sunu ndimbal. Léegi nag opposition bi ñoom dañu ne gars yi bu ñu leen seetaanee danañ réussir. Léegi fi ñu mën a jaar rek ba du ñu réussir pour li fi nekkoon continuer di nekk muy système bi fi nekkoon, nañ leen fexee puus ci kii bi, parce que askan bi moom bañ nañ góor jigéen bañ goo xamante ni kii boo leen ci dugalee du ñu réfléchir. Léegi bu ñu leen dugalee foofu rek mën nañu dem ba mujj gi ñu ne nañ ko criminaliser. Bu ñu ko criminaliser ndimbal dootuñu ko am, bu ñu amatul ndimbal dootuñu mën a financer, bu ñu mënatul a financer askan wi dinañ wëlbati ko dal ci seen kaw. Xalaat boobu mooy bi nga xamante ne bi mooy bi opposition bi am, parce que ñoom ñi ngi gis te xam nañ ni jéego yi nga xam ne état mi ngi koy teg jéego la yoo xamante ni bi ci réew mi mënal boppam.
Si.
Te bu réew mi mënalee boppam, kenn dootu ko imposer ak mbon. Comprendre nga?
Si.
Donc ku jàpp ni état commencé wut di xeex ngóoru jigéen, yaa ngi ci erreur, parce que état mi ngi xeex ngóor jigéen, parce que mooy fexe mënal sa bopp. Boo mënalee sa bopp rek, tey jii boo yoree sa kër, beneen kër di la tegi dànk ak yooyu kërëb kërëb, c'est parce que say doom fa la ñuy xaaraaneek wala fu ñu bëggee kii ak ñoo lay dimbali ci wàllu dund. Léeg-léeg boo bëggee jël yenn dogal yi, di nga xaw a moytu tuuti, comprendre nga? Waaye boo demee ba nga xamante ni yow sa kër mënal nga sa bopp, bu boobaa defe naa ni am na yu bari yoo xamante ni bii dootoo ko nangu. Kon état mi ngi ci xeex ko, te boobu mooy bi gën, àndut ak coow, te fexe Sénégal ñu mënal sunu bopp. Bu ñu mënalee sunu bopp, yooyu yëpp dina jóg. Donc nag des na ci kii ñu lool, mais moom na xam ne ñi bañoon bañ ko fa dugalee, ñoom ñoo fa nekk ci assemblée ba tey. Te ñoom ñoo bañ indee projet de loi ba ñoo lànkoon na bu mbir mi bu mu nekk ne ñu jàpp ni autorités yi ñoo fa nekk, parce que assemblée soppeekoo gut. Li soppeeku mooy bopp réew mi, mais assemblée moom ña fa ne woon a fa ne.
D'accord, te sax Alaaji, gis nga mbirum góor jigéen, da nga gis ko toog di ngal-ngali di ko xeex, sonn ca lool, te yenn saa yi xew am biir këram wala biir koñam, góor jigéen yaa fay fees dell.
Te duñ ko faale sax.
Ca tëgg maak fecc maak def ya. Xoolal seen yoon nekku ci li.
Ah non, xeexuñu ko, xeexuñu ko.
Léegi nag bu ñu ñëwee ci kaw bëgg a jàkkaarloog état.
Xeexuñu ko. Dañ koy politiquer rek.
Waaw.
Xeexuñu Xeexuñu ko.
Te loolu moom ñun gis nañ ko ci xew yi nga xam ne chaque jour ña nga ni fa xus.
Xeexuñu ko, mais man jàpp naa ni état bi moom mi ngi ci yoon, mi ngi ci yoonu xeex ko, parce que sooy bu bés bu ñu mënalee suñu bopp lu bari dootuñu ko nangu.
Am na ci fii góor jigéen bu fës bu nekk bitim réew boo xam ne keroog nee na bi muy bi ñu ko jàppee ci ngóor jigéen ba ci jamono Abdoulaye Wade ba mu war a génn.
Waaw.
Journaliste boobu sonal gars yi lool, nee na moo ko njëkk a rencontré fa mu nekk pour di ko wax fan yoon lay jaar.
Ban journaliste?
Mooy journaliste boobu rek, boobu nga xam day xëy di kii rek, mu ngi ci réew mi. Nee na moo xës a, waaw, moo xës a njëkk a rencontré, nee di ko wax pexe yi muy def ba mën a génn.
Mooy bu ñuul.
Waaw.
Waaw, te ñooñu tey ñoom ñooy siñ fa nga gaay naan leen mbir yi nag moom da ngeen cee war a gaaw, te bi ay góor jigéen jaaxle, ñooñu ñoo leen doon jàppale pour ñu génn.
Dañoo bëgg a bloquer état bi rek.
Voilà.
Wax ji yëpp loolu la. Xam nga dafa am ñoo xam ne man pareen saay bu bu ñuy wax seen bëggub réew, dama naan bon, des na lu baree baree bari.
Ku ne daal na nga ko xeex ci fi nga nekk.
Am na ñoo xamante ne bi fekk seen mbir a ngi dox, alhamdulilah, seen yoon ci réew mi dox, te xamuñ ni li sëñ maam Abdou daan wax rek, boo duggee ci gaal, bul ne Yàlla na sama ëmb bi mucc, neel Yàlla na gaal gi mucc. Bu gaal gi muccee rek, ëmb bi mucc.
Macha Allah.